Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.
Sangok.
Kii caaxaan nga nekk la.
Saa, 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 taxawal, saa, taxawal. Saa Père Max Mbargane ngi ne. Nee naa ko saa ngi ne mi ngi waajal, nee na day dem lundi Dionewar, mu ne ma day wax rek.
Dimanche suba laa fay dugg bu soobee Yàlla.
Non, yow nga ne woon open press ba ngay dem.
Open press bi du lundi la?
Waaw.
Waaw, suba laay dugg Dionewar.
Sa Touba, yaa ngi foofu sa bopp.
Lamine, mus naa laa wax lu daj.
Mais li ma jaaxal mooy tarkindaay mi la jàppee ci saako lañ leen.
Non, yow.
Ci saako lañ leen dugale ci géej gi.
Man ragalu may saako. Fa may juddoo ci pajaas lañ nekkoon moo tax.
Waaye mais saako tëmbale ci ndox.
Dama daan toog ñuy xotti Ñuy xotti ay saako di ko ñëw ay pajaas, moo tax ragalu ma saako.
Mais pour lan loolu? Lu tax dem Dionewar te ba jàkkaarloog man saa?
Waaw, dama Dama fa am yitte.
Parce que li nga wax nii man. Man dama ko doon gis ci TikTok bi wala ci ay vidéo interview yoo def, ma ne kii su ma jàkkaarloog moom naa ko wax kii, est-ce que xelam mu ngi ànd ak moom ba léegi?
Xam nga dañ ne man awma fitu ñëw jàmm gën. Dem nañ Dionewar, ne nañ awma fitu dem fa. Barki Serigne Saliou, dinaa fa dem.
Taxawal, taxawal, saa, saa, taxawal. Instant yi dafa mel ni dañ la xabtal. Dafa mel ni saa actuellement dañ la xabtal.
Non, du xabtal sax. Ki ñu àndal moo ñu jaral lu ne rek. Ñoom seen mbër jaral na leen lu ne ci àdduna, mais ñu ne suñu mbër jaral nañu lu ne.
Mais est-ce que mënu leen am yeneen pexe yu dul tey? Parce que mënoo wut yeneen pexe yu dul dem Dionewar?
Man pexe mi ma am Pexe mi ma am du benn pexe. Wax naa leen man janax laa, dama bëri pax te ji koy kàkkataar laa yor. Ndax dégg nga ma, ci kàttanu Yàlla ak yonent bi laa la wax, man maa la ko wax fii, dinaa dugg Dionewar incha Allah.
Di nga dugg Dionewar, di nga fa def li nga fa bëgg a def.
Barke Serigne Saliou Mbacke, dinaa fa dugg.
Mais pour lan dem Dionewar gi? Lan lay def ci combat bi?
Waaw, loolu loolu moom sama vie privée la. Man Dionewar dama fa am ay mbokk. Sëñ bi, gis nga île boobu muy wax noonu, 22 îles yooyu ëppale wu ma fay mbokk. Lu garaaw laa lay wax nag, wax moo baaxul rek.
Kon yow da nga jàpp ni làmb ji tey mystique.
Xam nga man yoruma gaal.
Waaw.
Xam nga man yoruma gaal, awma gaal.
Te doo capitaine bateau.
Te duma capitaine, te fa ma dëkk amutug dex. Waxuma laa nag ah.
Waaw.
Kon bu ma duggee ci gaal kay, war ngaa xam ne am naa fay mbokk.
Ça mais da nga mën a taxaw, moo tax gis nga fi mu toll mënoo toog, mënoo taxaw, parce que xam nga ni risque ngay jël.
Xam nga tey damaa ñëw ci sama bisu bopp.
Waaw, dinaa ñëw ci loolu parce que kii foog ma laaj la seen diggante muy Modou Anta. Mais coow li actuellement la. Ça.
Lamine.
Le 24 novembre, yow kon ci mystique nga ko teg.
Non, du question affaire de mystique sax.
Te yow ku xam làmb nga ko. xam bëre nga.
Nee naa la Nee naa la ñaari mbër yi bu ñu duggee ci biir géew bi, mystique dafa compte.
Du fa feeñ.
Nee naa la bu 15 heures jotee ba borom sikkim bi dugg biir arène nationale, lu fa waaye indaale mu yàqu. Loolu ndimbala suñu borom laa ci am.
Saa yaa ngi défier de.
Biir géew sama nit du fa jàpp sama mbër.
Saa yaa ngi défier.
Bu dee ci mystique lañ ko teg, nañ tëddi te nelaw. Te dama lay wax benn affaire loo xam ne dama bëgg nga def ko sa bopp bi. Lamine, man maa leen wax dinaa dugg Dionewar, mu neex leen dinaa dugg Dionewar, mu naqari leen dinaa dugg Dionewar.
Yaa ngi ci insisté.
Barki Serigne Saliou, dinaa dugg Dionewar. Loolu man maa la ko wax, man Sa Touba. Man du ma ragal xuux dàqu ma. Maa ngi dégg lu ne nag, détails yeeg yëpp mu ngi daw, mais dinaa dugg Dionewar te su ma la ko waxee boobu nga gëm.
Siteu dafa jël ay engagement ci combat bi de.
Non, kooku Baye Fall la. Làmb moo ñu boole. Man sama wareef laay def, man li ma war ak li ma bëgg, décision yi ma jël, jël samay engagement, parce que dañ ne ma carrément man naa fexe ba bu ma duggee Dionewar naa leen woon preuve, dinaa dugg Dionewar, dinaa leen woon preuve. Waxoon naa leen nañ ñag jàmm gën gépp, dinaa dugg jàmm gën. Yóbbu nañ ko Dionewar, nañ ñag Dionewar yëpp te nekk ci île yëpp nag, te xam ne dinaa jël gaal, dinaa dugg biir Dionewar. Leer na.
La nga fa bëgg a sotti biir Dionewar rek nga fa sotti.
Yow comprendre sax après ngay
Objectif bi dugg Dionewar kese la.
Waaw, dama fa am soxla, dama fa am ay mbokk. Nee naa leen sama soxna si boppam yaayam Dionewar la dëkk. Man Dionewar dama fa am ay mbokk. Dionewar nee naa la man du ma yoruma gaal, du ma capitaine, fa ma dëkk amatuk dex. Su ma duggee Dionewar war ngaa xam ne am naa fay mbokk.
Kuy tere jàmm gën, waxuma la jon jàmm gën donc amoo fitu dugg fa, parce que ba nga waxee da nga dugg jàmm gën ba léegi gis ñu ay preuve.
Waaw, léegi nag Léegi nag preuve lañ bëgg a xam.
Man wanuma preuve. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag preuve lañ bëgg a xam.
Waaw.
Man maa la wax lii kay. Kañ la open press bi?
Lundi la.
Lundi la open press bi. Suba incha Allah dinaa dugg Dionewar.
Ci ngoon gi wala ci guddi gi? Parce que presse bi dañ lay topp de.
Dama ne la Dimanche laa la wax, dimanche.
Wala duñ la topp? Waaw.
Bu soobee Yàlla dinaa fanaan ji Jonwaar, te bu may génn danañ xam ne saatu baa ngi woon Jonwaar ci lënd bi, incha Allah.
Damay ragal nga fanaan ci géej gi de. Sa diggante ak Modou Anta kaay, sa diggante ak Modou Anta.
Waa kii moom.
Waaw.
Sama frère la. Mun naa ne sama rakk la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te soxnaam Soxnaam am ak sama soxna ñoo defandoo lépp.
Modou Anta la mag de, Modou Anta mag ci réew.
Ñooy ànd ba démb rek la sama soxna ñëw fi la fanaan. Ñoom ñaar ñooy ànd, ñoo defandoo lépp. Moo daan te ñu dëkk dëkk bu rafet, man ak moom. Lu mat ay at yoo xamante ni maa ak moom ñu ngi ko nekk. Te dara musul ñaaw sama diggante ak moom. Mu doon nit ku baax, ku bëgg Serigne Saliou. Jàpp ma lool nag, am fu ma teg te musuma sonal ci dara. Wax dëgg Yàlla, moo waral tey sama teewaay fii nii.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Taalibe gi.
Taalibe gi.
Taalibe gi ak dal gi ak bëgg sëriñ bi ak gëm boppam nag. Ku gëm boppam la. Kenn du ko yab. Loolu moom xam naa ko ci moom moom.
C'est important.
Waaw, kenn du ko yab vraiment.
Fi mu toll nii tey, boo jógee fii, fan nga jëm?
Su ma jógee fii nii, damay dem kër ga dallu, récupérer, am fraîcheur tuuti ba suba ak jàmm, incha Allah.
Fraîcheur, yow da nga soxla fraîcheur.
Non, waaw, non, man xam nga man moom dama doon nit koo xamante ni athlète la. Man damay sport comme ñëpp. Man maa moom sama bopp. Waaw, damay li nga may gis nii, li gars yi def yëpp dama koy def, damay contact, damay def lépp. Sikkim bee jaaxal gars yi.
Gis naa si vidéo ngay contact.
Waaw, kon jeex na, dafa jaaxal ñu bëri nag. Wallaahi la azim, jour combat boobu bu ñu ma ngemboon sax, bu ma demee indi ndam li. Bu soobee Yàlla.
Léegi bu lépp weesoo nag, lan ngay wax waxee supporters yi? Parce que tamit sport la, bu lépp weesoo sport la.
Ñu xam ne Lii lamb la te mënut a passé lamb, bis bu ne am na fi.
Waaw.
Yékini Balla Gaye 2 jaar na fi. Balla Gaye 2 Modou Lo jaar na fi. Modou Lo Ama Baldé jaar na fi. Ama Baldé Boy Niang jaar na fi. Tyson Yékini jaar na fi. Tafa Gueye Tyson jaar na fi. Siteu Modou Lo ñoo mujj a ñëw. Ndax dégg nga bu baax lu wax nii? Te dara musul ñaaw seen diggante, te dara du mus a ñaaw. Gis nga, lii sport la, sport ak lii ñoo ànd.
Ah, Siteu de moom nee na Siteu nee na sport day xare de.
Yaa ngi dégg? Gis nga man Waaw, non, parce que noonu la ko mën a waxee, parce que lamb lañ toll foo xamante ni moom faaw mu jaay lamb ji moom it. Siteu mu bu ñëwoon rek di raay raayal wala mu muur ñëw fi di raay raayal, kon nit ñi duñ gëm ne ñii dafa am lu nekk ñoom. Siteu dafa am lu mu gëm, Modou Lo am lu mu gëm. Man mii di wax ak yéen moo am lu ma gëm. Kenn ku nekk ak gëm-gëmam, nañ ko ko nangul. Siteu li mu gëm dañ ko koy nangul. Man li ma gëm nañ ma ko nangul, te xam ne li ma leen wax nii nañ ci teg seen bët bu soobee Yàlla.
Mooy lan? Mooy lan?
Ba ma dugg Jonwaar ba jël.
Ah waaw, dugg gi de loolu xañ na ci. Saa ngi nii nag, nañ ko xool niñ ko xool, ndax nee na day dugg Jonwaar.
Na nga def waay, soxna si?
Kon mën nañ ni dernier vidéo saa mu ngi nii, parce que bu dof dof loo ba dugg Jonwaar moom.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Ma ne ko dernier vidéo, dernier vidéo saa mi ngi nii, ndax nee na day dugg Jonwaar te ragal naan ñu dugal la ci saaku, tëmbal la ci ndox mi, ndax saa yaa ngi risque sa life. Galaay, waxal ak sa patron.
Man jàmm gën laa dëkk, waxuma la loolu.
Ja ah ah.
Jàmm gën laa dëkk.
Jàmm gën nga dëkk, jàmm gën nga dëkk di ànd ak kii.
Non, man Siteu laay supporté, waxuma la loolu.
Waaw, loolu sport la, wax na dëgg, sport la, sport la, am nga ci droit.
Mais barke Alxuraan, da nga may déglu, bu ko neexee moom. Man benn mbër laa am ci àdduna. Su ma neexee ma wax la, man Ada Fass laay supporté.
Lamine, Lamine.
Yaa ngi comprendre?
Lamine, Lamine. Gis nga yow sa diggante sëñ Modou.
Sama digganteeg Serigne Touba Mbacke, Yàlla laa dee. Combat bi Siteu laa far.
Am nga ci droit.
Siteu laay supporté. Te Ada Fass mooy sama mbër.
Am nga ci droit.
Benn mbër laa muy Ada Fass.
Am nga ci droit.
Voilà, ay Siteu ak yooyu yëpp dañuy xaar.
Am nga Am nga ci droit.
Mais lamb ji daal, man Siteu laa faral.
Ndeysaan, mais loolu mooy lamb.
Waaw, mooy lamb.
Loolooy neexal kër ga.
Saa na dem ca Modou, ma dem ca Siteu.
Loolooy neexal foofu.
Mais instant bii nii Ada Fass kese laay topp.
Jaajëf, jaajëf Galaye.
Sëñ Cissé nee na nga génn.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.